Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen ziar, waa ñaan leen jàmm. Yéen ñu Guiar TV, tey la mercredi 15 janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ ko door rek mbirum Farba Ngom. Source A nag nee na kii di Farba Ngom mi ngi en danger gannaaw bu nga xamante ni si démb bureau bi tase nañ ak conférence de président démb, nga xamante ni daal suba ci alxames lañ war a taxawal lii di loi ad hoc, nga xamante ni si daal 11 député ñoom ñoo cay nekk, juróom-ñeent yi Pastef lañ bokk, benn bi du non inscrit, beneen bi bokk Takku Wallu. Ñu ne daal Farba Ngom daal gars yi daal ñu ngi ci kawam daal, nga xam ne sa bis bu ndajee ajuma ji danañ jël benn calendrier boo xam ne ci calendrier daal nga xam ne moom bu ñu ko jëlee rek danañ xam Farba Ngom mi kañ la ñuy dindi immunité parlementaire, nga xamante ni si daal moom bis bu loolu amee rek ci 125 milliards yoo xam ne ñu ngi ko ci doon tudd, ñii di pôle judiciaire bi danañ mën a jote ci moom ba nga xamante ni si daal lépp lu yoon war a dogal ci moom rek moom Farba Ngom danañ ko dogal ci moom. Mbirum blanchiment des capitaux, Tahirou Sarr tamit di homme d'affaires, moom it ña ngi ko cay tudd, ma ngi ca biir rapportu CENTIF, nga xamante ni daal CENTIF daal ba ñu génnee lu toll ci 125 milliards yoo xamante ni ci daal dana mër kenn gis ko. Moom Farba Ngom nag lañ waxagul ne moom la ñu dindi mbalaanu kiiraayam, waaye kii du Tahirou Sarr tamit wax nañ ne ma nga ci biir rapport CENTIF ya, danañ xool foo wànnente di mujjee ay gëtam daal, waaye moom daal tudd nañ ko ca biir li ñu tuddee blanchiment des capitaux, moom Tahirou Sarr. Le Quotidien nag moom dellusi na ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom nag, mu ne Farba Ngom nag ëllëgam mi ngi dépendre ci ay naataango député am daal. Mu ne Farba Ngom la merci des députés, nga xamante ni si daal moom Farba ëllëgam mi ngi dépendre ci ay naataango député nga xamante ni si daal ñoom ñoo ko mën a bàyyi assemblée, ñoom ñoo ko fa mën a génne. Nga xamante ni si mooy Ousmane Sonko di président bu Pastef, nekk premier ministre bu Sénégal, moom nag ma nga woon ca Mauritanie ginnaaw ngan ngam fa amaloon. Moom nag daje na fa ak président bu Mauritanie, premier ministre. Moom daal ma ngay xam ne daal lii di Mauritanie ak Sénégal seen jëflante daal dana gën a ratax, nga xamante ni sax kenn du tëjal sa morom ay buntam. Doomu Mauritanie bu bëggee ñëw Sénégal ak lu mu fi soxla du mën a jafe, ak doomu Sénégal bu bëggee dugg Mauritanie ak nu mu fa duggee, ak jëflante bu rafet daal la gën a bëgg ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Moom Ousmane Sonko moo xamle loolu ba muy amal ak ngan ci fële ca Mauritanie, nga xam ne moom doomi Sénégal yu bari teeroo nañ ko fa, rafetlu dem gi nga xam ne moom Ousmane Sonko demoon na ko.
Ba tey ci mbirum pôle judiciaire bi, ki nga xamante ni si mooy Mahamadan Sarr, moom nag daaneel nañ ko, ndax Mahamadan Sarr mii nag parquet bi bi mu génnee la mu xam ne rek mooy ay véhicule, maanaam oto yu bakkane yoo xam ne da ko doon luyee ñii di état bu Sénégal, waaye luyee ba mu leen ko doon luyee moo doy waar entre 2020 ba 2024, maanaam ci 4 at yi nga xam ne moom moo dese woon nguuru Macky Sall. Moom Mahamadan Sarr mii nag def nañ ko mandat de dépôt ci ndigalu parquet bi. Moom nag ginnaaw ba nga xam ne mi ngi doon luyee état bi ay oto, maanaam daal li mu doon facturé moom dafa yéen wun, maanaam daal day mel ne kon chaque at rek 2 milliards ci buñ ko xaymaa, nga xam ne ma daal bi ñu xoolee mbir mi daal 14 milliards, te gis nañ ne daal loolu daal doonut lu jaaru daal. Waaw, doonut lu jaadu. Moom Mahamadan Sarr mi nag def nañ ko mandat de dépôt ginnaaw ba nga xam ne si daal tey ci bëccëg sax waxuñu woon turam, waaye mujj nañoo xam tur bi. Kii di Mahamadan Sarr nag moom daaneel nañ ko ci ay oto yoo xam ne da ko doon luyee ñii di état bu Sénégal, waaye luyee gam ko doon luyee moom moo doy waar, maanaam di facturer loo xamante ne si daal teguwut ci yoon. Moom nag def nañ ko mandat de dépôt, danañ xam fu wànnent di mujjee ay gëtam.
Day dem fële ca Mbacké ci suba nag, ñi nga xam le ne benn xale bu jigéen bu am 11 ans daal la ñu wax ne dañ ko fa violé. Ki ko violé nag wax nañ ne mag la, maanaam ay atam bari na lool, fële ca quartier Tableau Caabi Mosquée Ibadu. Ñu ne nag ginnaaw bi loolu amee nag yóbbu nañ ko fële ca commissariat central bu Mbacké, nga xamante ni si daal mu tijji nañ ci ab enquête ba xam viol bi ñuy wax lu am la wala amul daal, waaye daal enquête bi tijji nañ ko ba xale bu jigéen bi daal yóbbu nañ ko ci hôpital Ndamatou jéem koo xool ba xam, waaye daal ki nga xamante ni si moom lañ jot ne moom moo violé nag, moom moomu def nañ ko garde à vue daal di wéyal enquête bi. Ki nga xamante ni si nag mooy Abass Fall di ministre des travaux, moom nag waxtaan bi nga xam ne seqoon na ko waa Le Soleil, moom nag nee na si seen ñii di waa E-Media crise bi nga xamante ni si kër ga amee na ko nag, moom nag nee na du foofu la ko def nag, waaye moom daal la mu bëgg moo ñu defal ko ab rapport xam fu crise kër ga toll. Moom daal ginnaaw ba nga xamante ni mi ngi seq naataango yi di waa Soleil, moom daal nee na
li mu jàpp ne daal moo indi crise ba mooy niñ ko taxawalee daal moo desee jaar yoon, ndax entreprise yi Sénégal yu baree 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 bari dañ koy taxawal te taxawal leen woo xamante ni si daal du mën a dund daal. Moom daal loolu la jàpp ne daal xëy na moo dal kër gii di E-Media. Waaw, moom nag nee na du foofu dong la ko def de, waaye daal nee na daal nañ ko defal ab rapport daal mu xam lan moo waral crise ga. Guyaar Sarr TV, mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dina ñëw ci yeneen i xibaar ci Guyaar Sarr TV. Salaamaaleykum.